Ki nga xamante ni mooy Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall nag moom la ñuy njëkkee ci wàllu people yi. Albourakh ñëwaat na ci diggante ki nga xamante ni mooy Miss Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Aziz Ndiaye, ba sax jàpp ni ne ñii dañoo bëgg a tas sëyu jàmbur bekk ak yooyu. Mel na kuy waxee xol. Albourakh, boo ñu mënee playal tuuti rek ñu déglu un peu par rapport ak li mu wax en attendant ñuy dugg ci détails yi.
Da ngeen a war a maandu, téye seeni làmmiñ, régler seeni problème. Miss Ndiaye daa mës a génn buntu kër Aziz Ndiaye, ngeen toog di fen naan Miss Ndiaye ñibbi na. Mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan bëreeg Sayyidatuna Aïcha bi mu ko takkee, daf ko daan tingom muy seetaan lii xew ci mbedd mi parce que daf koo bëggoon. Mais foo ak sa jabar daa aram. Jamono yonent bi sinap moo amul woon, moo tax tegoo leen ci seen bët.
Waxtaan bi nii la.
Il faut ngeen di wax lu ngeen. Mais mbir day xew ngeen bañ nit ki mbañeel gu yàgg bëgg ci profito. Àdduna doxewul noonu. Beneen bi ci des mooy Aziz Ndiaye, ku koy jéem a raw bu yebu nga jéem koo raw yowmal xiyaam, mais àddinaam fii Yàlla defar na ko. Ku yebu ñaanal ko te yéene ko jàmm te jéem a am li mu am, jéem leen a teral seeni yaay ba seen yaay gërëm leen, seen baay gërëm leen. Ñaar yi boo ko xasee am, bu àddina bi yépp xëyoon di la mbamb zéro, parce que ridallahi fi ridal walidayn.
Voilà, ñoo ko déggandoo. Moom Oustaz Modou Fall nag moo doon addu ci coow li nga xam ne moo jóg ci diggante Aziz Ndiaye, Aïcha Rassoul ak ki nga xam ne moom mooy Miss Ndiaye. Ñëw na sax ci li nga xam ne mooy dot bile, maanaam may gi nga xam ne may nañ ko Aïcha. Ñu bari sax ñu ngi doon wax naan plus de 30 millions la ñu may ki nga xam ne moom mooy Aïcha. Moom nag loolu yëpp da ko weddi, nee na moom mooy yóbbu sax li nga xam ne moom mooy xaalis bile. Lam ca gën a béral nag moom mooy dafa wax ne lii vie privée la. Moom def na vidéo ngir dem ba wax sax li nga xam ne moom mooy may gi. Voilà, na moom moo ko yóbbu te kenn xamul exactement kan moo yóbbu li nga xam ne mooy may gi. En tout cas polémique la. Aziz Ndiaye waroon na koo def, defu ko, yooyu yëpp am na. Te mi ngi wax itam naan Aziz Ndiaye bi muy dem fi nga xam ne mooy Dubaï dafa ànd ak njabootam. Aïcha ak yaayam ñoo ànd, dañoo waroon a dem Umra, ñu jaar Dubaï. Yéen jot a xew yëpp gis nañ ko. Moom daal dal na ci Sénégal yi nga xam ne ñu ngi wax naan Miss Ndiaye dafa tas. Nee na Miss Ndiaye musul tas, mi ngi ci kër ga toog. Ñiy wax ñëpp dañuy wax lu leen neex, waaye dara amul ci li nga xam ne moom moo xanaa wax ji nga xam ne xaw na ñaaw kay mooy na mu ko waxee. Nan ba tudd ci ay baatu fen ak yeneen yi nga xam ne am na ca. Je pense que mu gënoon a rafetal itam dina baax. Ndax ña am na ñoo xam ni wax nañu te jëleewuñu ko ci maanaam ci angle bu ñaaw, mais plutôt dañuy wax ndax lan ni ko Aziz Ndiaye doxalee dem na ba ñëpp xam ko. Mu njëkkoon a am soxna, kooku dëddu àdduna, Miss Ndiaye ñëw, Miss Ndiaye après keneen ñëw, mu am ak njaboot. Bu ñu demee tey ba gis yenn ci ay photo ñu koy génn ci réseaux sociaux yi, Aziz toog des fois mu foo ak ki nga xam ne mooy Aïcha, ñu koy génn chaque jour ak benn photo bi génn, nit ñi génn ba ci réagir. Tey oustaz Modou Fall bi nga xam ne moo yóbbu woon may gi génn di wax li nga xam ne moom mooy mbir yi ni mu demee, ba cay tudd leneen itam dafa xaw a doy waar.
Ngoné, bu ñu ñëwee exactement ci li nga dégg ci audio bi ak ton bi mu waxee. Bon, c'est vrai que tuddul tur, bizarrement li ma jaaxal ma ñan lay waxal en fait, mais ni nga dégg dégg-dégg bi nga am ci li mu wax, ban appréciation nga ciy joxe?
Donc déjà oustaz dafa am comportement boo xam moom nga yore. Moom nañu dañ koy seetaan. Muy wax di jàngale, di wax ci Seydina Mouhamed, di wax dem na Màkk, donc war na am ay baatu fen ak yooyu, war na mën a wax ba jeexal te du ko tudd ci gémmiñam parce que déjà kilifa la. Aziz bu takkee jabar war na takk jabar, jullit la. Moo takk, moo ñaani, moom la yónni. Déjà gis nañu photo yi nga xam ne Oustaz Modou Fall ak ay xaritam ñoom ñoo demoon ñaani jabar ak yooyu. Loolu man je trouve que ne yoonu kenn nekku si. Xam nga tax yoonu kenn nekku si? Moom moo takk. Mais du moment nag ba nga takkee ba pare jël say photo def ko sur la place publique, yoonu ñëpp a ngi ci.
Bu kenn commenté.
Ñëppay commenté. Tey sa photo boo ko jëlee dugal ko Facebook wala nga def ko Twitter wala feneen, ñëppay commenté. Bu fekkoon da nga ko def sa téléphone kese, kenn amu ci accès, kenn du commenté. Mais du moment que sa vie privée da nga ko mettre sur la place publique, ñëppay commenté. Kooku mënoo koo bañ, mënoo bañ ko commenté, mënoo bañ ko wax xalaatam ak yooyu. Moom li mu fi wax yëpp dugg na ci vie privée Aziz. Te yoolu suñu yoon nekku ci. La mu yóbbu xaalis ba ak loolu ñoom ñaar la yem, ñun yëguñu ko woon, moo ñu ko yëgal. Kon wax na ba wax ci vie privée jàmbur.
Kantaan nag ñiy wax Aziz dafa ñàkk fayda ak jabaram, ku am sa jabar foog moom, yow sa gel da ngay foog moom te nekkagul sa jabar. Kii jabaram day bëreeg moom, day fab jabaram. Loolu ñoom ñaar la, loolu vie privée Aziz la. Kenn waru ci dugg. Kantaa tas na wala tasul, fii chaque jour nga gis nit tas. Chaque jour nga gis nit takk jabar, mais ñooñu siiwuñu, kenn xamu leen. Ñoom dañ leen xam, moo tax mënuñu bañ ku wax ci ñoom. Miss Ndiaye yàgg nañ ko gis, mosoo gis kenn posté photom ne Miss lii wala lii, parce que wanewul boppam, xamul loolu. Gàmmu nga ko gis te mosoo ko gis sax mu def ay interview. Parce que dafa nekk une femme boo xam ne doo ko dégg ci ay wax, doo ko dégg sur la place publique. Même photo Màkka yi mosoo ko gis. Peut-être que léegi ngay soogaa gis bu coow li amee muy doog a posté ay photom, peut-être que ñi ko séqal, parce que sa story rek yooyu boo defee ñi nga xam dinañ ko génnee. Mais ñi ci wax ñëpp, tey ku ci nekk am nga loo ci wax. Dégguñu Aziz ba tey wax, mi ngi continuer di dugal photoom. Aïcha Rasoul kenn dégg ko mu wax, mi ngi continuer di dugal photoom. Kañ na dafa tas, ma nga ca këram toog di sëy. Léegi lan mooy problème bi? Moom Oustaz Modou Fall mii ne lii vie privée la, moom dugal wax na ko vie publique, parce que wax na sur la place publique. Boo waxee sur internet, ça veut dire que da nga wax pour ñëpp xam. Ñi am problème ak Aziz, loolu ñoom ak Aziz la. Ñi am jàmm ak Aziz comme ñoom, ñoom jàmm la ñu am. Ki la yéene jàmm, loo mun ci def jàmm la lay waxal. Ki la yéene lu bon nag, mënoo fexe fexe ba du la waxal lu bon. Léegi ñooñu mënoo nga wax leen dañuy fen, nga wax leen beneen moo, nga wax leen leneen, mënu ci dara. Da ngay continuer def sa vie, yaa ngi sëy sa sëy, ja mi ngi takk jabar, mi ngi sëy. Ñi amul, Yàlla na leen Yàlla may. Ñi nga xam ne ñi ngi ak seen ay jabar, seen jëkkër, Yàlla bàyyi leen ak seen jëkkër. Mais mënoo tere nit ñi wax parce que ñoom ñoo jël seen ay photo publier ko sur la place publique. Bu fekkoon dañoo takkante, kenn gisul photo, kenn gisul dara, kenn du commentaire. Mais moo dem Dubaï wane lune de mielam. Kon bëgg na nit ñi wax ci, nit ñi wax nañ ci.
Moo photo lune de miel moo gën a tas que photo takk bi sax à la limite.
Waaw, photo takk bi mën nañ ne def ñu dara parce que takk bi déjà bu mu génnee photo yooyu kese nga gis. Mais ku dem ba Dubaï sañse comme ni Aziz sañ ko def sa mbaxane. Taalibe Cheikh, xale bi sol robam bu cher def génne photo wu. Kon kañ ku la commentaire nga bëgg commentaire na day am commentaire yu positif, am commentaire yu négatif, mënoo ko tere. C'est comme ci internet bi nii, parfois nga def émission gis ku la commentaire lu baax loo xam ne da ngay toog di siiñ. Parfois gis koo xam ne fële génne daggal la sax loo ci mën. Mais yow yaa choisir loolu. Ñoom ñoo nekk ay nit yu célèbre, donc dañuy wax ci ñoom.
Mais Ngoné, li ma jaaxal man damay taxaw si Oustaz Modou Fall en fait, parce que man ton bi mu waxee, bon, xaw ma presse bi lay waxal, xaw ma ñenn ñi def vidéo lay waxal, xaw ma ñan, mais man dama jàpp ni dafa am benn arrogance en fait bu muy dégager si waxam. Et puis dafa am bay wax ba ni kuy jéem a raw Aziz Ndiaye na nga ko jéem a raw yi Ilaaxira, mais Mais àddinaam Yàlla defar na ko ba pare.
Alaaxira. Àdduna moom.
D'accord. Mais lan mooy defar àddina?
Ah, fii ñi seen Ouzin.
Mooy nga am xaalis. Defar àddina mooy ngay jëf. Fii am na ñoo xam amuñu xaalis te Yàlla defar na seen àddina.
Ouzin ji nga.
Am na ñoo xamante ni seen 100 francs bi ñuy am di ko yóbbu, xam la ci jumaa yi bu ñu wootee, maanaam ci jumaa yi Tiwaawan bi ñuy wootee. Mais am na ñoo xamante ni seen 1000 francs la ñuy yóbbu. Dëgg la nag, ku nekk ak sa doole fa mu toll. Mais ñooñu ñu ngi defar seen àddina à travers 1000 francs yi ñuy joxe. Donc la moo tax mu bëgg a jàpp ni moom Oustaz Modou Fall ñiy joxe, maanaam Aziz ku koy raw daal na nga ko rawee ilaa xilaa, parce que àddina defar ya àddina Yàlla defaral na ko ba pare.
Gis nga Aziz
Moom ku fi am xaalis da ngay bëri ndey, man noonu laa ko jàppee.
Aziz ñu mu seqal.
Ndax waxul benn baadool, baal ma, waxul turu benn baadoo la ci li wax vidéo mi yëpp. Turu fi ay transitaire la fi wax ba yaa ay kontaanee jox na ko nangam, wax fi benn baadoo la. As mo Oustaz Modou Fall mas ngeen ko dégg mu tudd benn nit bu boo xam ne dafa gëm Yàlla nekk baadoo la, muy tudd ko, mu tudd ko si interview. Mais ñoom ay borom xaalis rek la ñuy tudd, ñoom ñoo baax.
Waaw. Loolu sax man dama si tontu mooy loolu moom la engagé. Muy ànd ak baadoola, muy ànd ak ñu am xaalis, ñoom la engagé. Comprendre nga? Moom muy wax moom la engagé. Mais tey soo demee ba toog nga da ngay defaan sa nit parce que moo la njëkk yóbbu màkk wala ngeen séq. Boo demee bay wax na nga wax cité ñiy wax ne leen diw Alburax, yow mi def vidéo ba yow mi wax ci Aziz, yow laay waxal. Doo wax dimanche noonu ki, parce que boo nekkee déjà buñ ne yow nitu Yàlla nga dëgg, nga ne dëgg fu mu la fekk fa la lay bàyyi. Da nga ko comme yow nga ne ko Oustaz Modou Fall la nga wax ma ne da ngay fen, waroo ko woon wax parce que dañ lay déglu. Ay xale dañ lay déglu, ay mag dañ lay déglu. Sa relation ak Aziz nag, sa relation Aziz la, lam lay defal wala la ngeen séq. Aziz séq na ak nit ay teraanga yoo xam ne defal na leen lu mu ëpp Oustaz Modou Fall. Déggoo la ñu taxaw di wax. Ku nekk séq na ak yow teraanga. Li mu def jumaa Tiwaawan fii lañ toog ñëpp ñoo ko wax, rafetlu ko.
Dañ ko saluer.
Moom defu ko, moom mii defu ko. Keneen defu ko. Gis nga alalu àdduna yii fi lañ koy bàyyi. Mosoo gis nit ku dee ñu jël say milliards ak say or ak say yooyu jël ko suulaale ko yóbbu ko. Ku yebu laaj ko moomi. Li nga am yëpp fii nga koy bàyyi. Ça pas dire fii ku jur sa doom kontaan nga si moom. Dafa am ñoo xam ne dañoo juddu Pour yor ay milliards, am ñoo xam ne seen 1000 francs yi ci lañuy jund di kontaan ba dee.
Que mu yor ak mu pauvre.
Mais gisoo kenn comme ay milliards ñu jël la yóbbaale la. C'est que nit tam doo ko bëgg di ko tagg tagg toog xool ci xaalisam ba toog di ko wax lu la neex wala ngay saaga keneen pour moom. Tey mënoon a taxaw wax bu rafet.
Taxaw na ñiy wax Aziz nañ ko bàyyi parce que boog def na lu baax, def na ni, def na ni def, mais wax di wax di ay gaaruwaale, loolu kilifa moomu ko. C'est mon avis personnel.
Gaaruwaale boo xamante ne amul tur, voilà, bay tudd ay ñi di fen nangam. Bon, pour man wax yooyu yëpp nag jaru ko ak par rapport ak moom lu muy incarné. Alba, la si dolli?
Bah, pas tellement en fait. Vu que moom wax na ay waxam ba tudd ci sax ay baatu fen ak ci kilifa gu toll ni moom, dafa xaw a doy waar. Mais bon, anyway, Miss Ndiaye mi ngi këram di sëy. Aziz Ndiaye moom jógee na sax Dubaï, dem na Chine, continuer ay activité am. Peut-être ñi nga xam ne ñoo toog amuñu lu ñu def rek, ñoom ñooy xëy di wax en fait. Surtout ñi nga xam ne xamuñu sax Miss. Am na ñoo xam ne ñu ngi wax ci Miss.
Ñu ngi koy soogaa gis.
Xamuñu ko ah. Buñ ko gisee nii gàmmu Tiwaawan la, buñ demee kër Aziz Ndiaye wala ñuy gis ko nii ci ay photo.
Am na ñoo xam duñ ko sax gis bu ñu demee gàmmu Tiwaawoon.
Voilà, mais fii la ñuy toog, bu leen tàllalee micro ñu ne Miss dem naag demul. Miss Mi ngi këram di sëy.
Lu ci seen yoon. Ku sa papa dem wala sa yaay dem, di nga toog ci di nga ko defal live naa sama yaay dafa tas, dafa dem. Na ku nekk diggan sa sëy, sa sëyu papa, sëyu yaay, te bàyyi sëyu jàmbur yi. Ku nekk am na lu la doy sa biir kër. Gis nga ñi nekk di lijjanti mbiru jàmbur yi, ku ci nekk yaa ngi toog problème boo xam ne yow sa bopp sax mënoo ko lijjanti. Léegi yow ni nga ko jéem a lijjantee mooy jël problème mu jàmbur pour jéem ko tasaare ci mbedd bi wala jéem a xool. Pourtant ñoom ñoo ñu ëpp problème, donc nañ ko lijjanti.
Ñoom nañ ko lijjanti. Mais dañu gis également Omaro woote moom benn conférence de presse, te li ma si jaaxal mooy da ko woote woon aéroport.